Président Macky Sall, Yàlla na gudd fan. Xam nga lan la? Dama ni Bassirou Diomaye Faye du bokk, Karim Wade mooy dugg. Dañoo bëgg mu leer.
Comment ça?
Dañu bëgg mu leer ndax Karim Wade, ndax mës ngeen a dikk nag ci réew mi ku ko jiiñ violeur?
Waaw, ku def lii?
Ndax Sénégal duñu ubbi suñuy bët di xool. Sénégalais yi laay waxal, waxewu ma ensemble rek, sénégalais yi laay waxal. Dama ni ngeen ubbi seen bët yi, ngeen xool, ngeen xam ni suñu réew mii, ndax ñii fi wàcc léegi war nañu yore suñu réew.
Sauvage.
Ñun bañuñu nag élection am, kenn ku ci man ku mel ni man bu ma xeexee damay gañe.
Yaa mën a fen tey, yaa mën a fen suba, yaa mën a fen ginnaaw suba. Yow moom sataraak bi dala fee bàyyi. Man waxuma lool de, li ngay wax ni waxuma ko. Man xam nga lu may waxa Coura Macky. Waaw, ku yaatal say ngaam. Gars yi nag vraiment, gars yi sérieux leen waay, soyons sérieux waay. Yi xeeti gémmiñ, yan xeeti gémmiñ la? Ah, lii la bàyyi Senghor naan salut Africa, mais Afrique yaatu na. Coura Macky sa gémmiñ yaana. Yow bis bi dala fee bàyyi, yow sataraak bee la fi bàyyi, parce que fuy métti nga xamul. Yow fuy métti nga xamul. C'est que nag dama leen wax benn affaire. Moom Coura Macky dafa am lu ko metti, parce que Coura Macky dafa nekkoon États-Unis di daan dooleem, maanaam ñu baab ko ba indi ko ci lii. Te xam na ne nguur gu jeex moom mat na, daanaka dootoo fa am dara, xeer dootoo ko fa for. Léegi nag moom kaasew kaasul, Coura Macky kaasul ndax ay bëgg Macky Sall, kaasul ndax bëgg Baye Amadou de. Frais de parler yi dootul dugg fii ak 24 jours, dootul am ay frais de parler. Salaire moom da koy dégg rek, ndax moom bu nee ba élection yi lépp la ñuy aj. Coura Macky, ah, Coura Fanta Mbay ma ca jooja yaayi Macky. Coura dafa yëfi daa dem bay neex, xel mi dem ci lan bàyyi. Coura da ngeen di dem, yaa mën a fen nga ne Bassirou Diomaye Faye du bokk, Karim Wade mooy bokk. Loolu da ngay dem nga wax ko Baye Ziz. Loolu da ngay dem nga wax ko Baye Ziz wala Baye conseil constitutionnel. Waaw, ñooñu ngay dem wax leen ko. Yow moom xam naa ne xaw ma kañ lay doon, mais di nga mas a fanaan ci nga am moom, parce que fan yii ni ma leen déggee, ah, Sénégal nag wax dëgg Yàlla, réew mi man réew mi lëfa ngi fi de, réew mi lëfa ngi fi. Jamono yan ne bàyyi Ousmane Sonko du bokk, juge yi taxaw maanaam wàcce ab dogal ni kii di Ousmane Sonko xëy na mënta bokk. Coow la bari, indi ay polémique. Ñoom seen bopp ñoo doon toog naan Sénégal justice bi dafa indépendant, lépp lu juge dogal ci réew mi loolu mooy liy am. Waa léegi bàyyi juge ni Diomaye Faye day bokk, yow Coura Macky nga ni bàyyi Diomaye Faye du bokk, Karim Wade mooy bokk. Barke yow mal xuloo jël basar puune bi du bokk. Non, du bokk, du bokk, du bokk, du bokk, déedéet. Bay wéy na mbuus te élection yi dina am. Man li may wax mooy gis nga yenn maanaam député yi nga xamante ni Yàlla def na fekk si nan bàyyi Sonko te doon ay député wala xëy na en tout cas daal député yi nga xamante ni daal ñoom am nañ cofeel ci Ousmane Sonko wala am nañ cofeel ci Bassirou Diomaye Faye, nan wàññi seen tànk biir Assemblée nationale, nan wàññi seen tànk biir Assemblée nationale. Te xam naa ni dem bi nii ak élection yi ni mu jegee nii, bu nee bërët ngeen talax-lax yanu seeni bagage ni salaamaaleykum biir Assemblée nationale, raag lañ fee créé ëpp fa bët ñu aj élection yi. Ne boo ngay dégg-dëgg, élection lu dul mort, lu dul décès ci ñoom candidat yi mënu koo aj. Yéen a xam bu leen neexee sottante leen ni asib bu kenn dee rek. Man daal li ma leen di ñaanal mooy yéen candidat yi, yal na leen Yàlla may gudd fan. Yéen daal gudd leen fan ba 25 jours yi jàll. Yéen daal koy faatu na nga ay waay Yàlla ko ci faatu. Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan, bépp candidat boo xam ne matal na war naa faatu fi ak fan yi, bàyyil ba 25 jours yi jàll, bàyyil ba le 25 février jàll ngir Yàlla yonent bi. Yàlla koy faat nga faat ko. Yàlla lii maa la ko ñaan, maa la ko ñaan de, maa la ko ñaan. Képp ku war a faatu rek ba mayaat ko 25 jours. Ay waay Yàlla yokk ca 25 jours. Ñoom candidat yi, képp ku ci war a faatu rek yokkulal ma ko 25 jours. Wax dëgg Yàlla, ndax suñu élection yi, wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg dëgg, am na ñoo xam ne fi mu ne nii bu ñuy weddi xaru ndax cib nen la ñu toog. Te élection yi dina am ci wa zaahiran ak wa baatiman. Élection yi day am de.
Bañu ma ci ba bët buñ saañum ngeer man xëri barke yow ma xuloo jël basar, bañu ma ci xëy di lekk ay ay waay waay, bañu ma xëy di lekk ay paani kaani guwaanaa laa lay wax ni non, élection yi day am. Baye Ali Sène mat na 12 ans de pouvoir. Félicitations notre cher confrère président de la République du Sénégal, noonu lañ koy waxee. Ok, félicitations Baye Ali Sène, notre président de la République bu ñaawul bi. Ah, Baye Ali Sène borom lex ya, kontaan ci yow. Waaw, 12 ans de pouvoir, wax dëgg Yàlla lépp rafet na, bu ko dara yàq nag di nga dem ci wa jairan ak wa baati man te Baye Amadou du toog, lii moom daa leer nañ. Waaw, à propos de nag élection yi du amam du am, loolu ay fake news la, ay dóor la, ay waxi ko war a dem dalal xel la. Xam nga boo buñ la joxee rendez-vous dalal xel, maanaam ab candidat bu demee ba bay dem ay rendez-vous dalal xel, ngeen xam ni yëpp ay fake news la. Waaw, élection yi day am ci wa jairan ak wa baati man. La population sénégalaise et sénégalaise, allez recherchons notre carte d'identité nationale, parce que nag wax ji bari na, coow bari na. Dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi, parce que nag il est temps. Wuro wa dem na këng waxi mag dem na ndañ tàlli, lu waaye doon jaay léegi mu lambu. Waaw, 25 fan moo ci des, comp naa ci benn fan, kon muy 24. Gars yi dem leen ngeen jëli seen carte d'identité yi ci lu mu gën a gaaw, xeeb nañ ko. Xew wi dina am, wax naa leen ko sànq ci suba, dama leen koy waxaat, xew wi dina am, xew wi dina am ci wa jairan a bàyyi aali day xew. Voilà, élection yi day am, dina am. À propos de yow Coura Macky nag, Baye Ali Sène, ay Karim Wade day bokk, na ngay fen, waxoo dëgg, waxoo dëgg, parce que yii ay wax yi man daal bu ma sañoon daal ñuy wax ndax réew mi, ñu ne ci yoon di liggéey ci réew mi, man bu ma sañoon ñuy wax ndax réew mi, waaye wax ndax sa poos, wax ndax sa intérêt yi bopp, loolu duxut. Allez, cherchons notre carte d'identité, chers confrères patriotes, il est temps. Beneen bi ci topp nag mooy patriote, am nañ waxtaan de man ak yéen. Yéen maanaam seen diggante ak maanaam di aimer vidéo, maanaam seen diggante ak aimer vidéo lan la? Seen diggante ak aimer vidéo, wax dëgg Yàlla, ban lan la quoi, lan la, maanaam lan moo dox seen diggante ak aimer vidéo, ak aimer quoi, aimer vidéo, jël sa loxo ni ko tegg ci aimer ba nga aimer vidéo bi, seen diggante ak aimer lan la? Sénégal ngay gis youtubeur bu xëy def benn vidéo mu am 100 000 vues ah ak 4 j'aime, te kat heure boo dugalee vidéo ñu ne yow rek laay topp, yow rek laay topp, te doo aimé, te xamu leen ni vidéo yi bu ngeen ko dul aimé, YouTube danaan kii li muy def amul importance. Ah, YouTube loolu la wax, vidéo bu nga ko dugalee aimé woo ko, YouTube danaan kii li muy def amul importance, amul njariñ, vidéo bi du jàll mukk, ay 20 vues, 2000 vues, 3000 vues, fa lay yem. Dina aimé vidéo yi ngir Yàlla, ndax message yi di jàll sarsarale. Lan la vues yi sax aimé moo ko gënal, aimé moo ma gënal vues. Aimé leen vidéo yi ngir Yàlla yonent bi nag. Ah, man daal patriote man Sénégal xaw ma problème ak aimé lan la. Bu fekkee ni ngeen di dundee mbëggeel, ni ngeen dundee mbëggeel yéen, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Aimé daal moom problème mu aimé daal sénégalais am na ko, am nañ problème mu aimé daal. Vidéo yi aimé yi moo ñu gënal vue yi, parce que vidéo bi boo ko aimé, YouTube danaan ah kii li muy def c'est très important, nit ñi bëgg nañ ko, ñu ngi koy seetaan. Boo aimé vidéo bi léegi, boo aimé vidéo bi dan YouTube danaan ah kii li muy def amul importance. Léegi kon vidéo bi dañ koy du jàll, du yëg tendance mukk, day du yëg. Te vidéo yi macha Allah am na solo, waaye nag duñ ko aimé. Moo tax YouTube moom ay 20 000 vues, 20 000, 30 000 vues, 20 000, 30 000 vues. Jërëjëf, 20 000, 30 000 vues, jërëjëf. Ngeen def ak coono, am ngeen jàmm. Ah, noonu la côté yooyu la, waaye nag bu bëggee dégg dëgg, Coura Macky yaa mën a fen. Ñun talax laxi rakkam rakkami naa ni fonde pare ci wa jaay ak wa baati ban. Bu bëggee dégg dëgg daal, sa weer yooyu ngay mel ni siboor, ma ne ko ci weer muy mel ni siboor, sa kanam ngay mel ni mamuska. Barke yow mal xuloo jël basar, da ngay dem de, lu leer laa la wax. Boo waxee mu posé f teg ay ongle la mel ni ŋaami ñay naa def ak coono.
Da ngay dem de. Ah, da ngay dem. Visa bi de boo ko mënee wutiwaat nga wuti ko te xam ne nguur gi jeex na. Bu fekkoon assemblée la fi ba. Yow sa place maa koy jël biir Assemblée nationale. Yow sa place maa koy jël, loolu leer na nañ. Sa place ñu ngi nii bind ci xër yi te demagoo. Yow pare nga, Assemblée nationale mat na.
Ndị ahịa.